Suñu mbokk internet yi, yéen yi nga xamante ne yéen a saafoo di suivre Yadaaké TV, di seetaan seen série Kawtef, maa ngi leen di wax ni mu ngi daw lundi ak jeudi, bu ko kenn tardé. Da leen dugal commentaire yi, na commentaire yi di tëmb, ndax commentaire yi ci la ñuy mën a xam suñuy défaut ak suñuy qualité, lu ñu war a yokk ngeen ñu koy wax, lu baaxul ngeen wax ñu, ñu mën a xam. Dégg nga, da leen commenter, di aimer, di partager, te ngeen di abonné. Waaw, bu ngeen abonné Yadaaké TV international doo leen ko rëccu de. Abonné leen, liker, aimer, partager, ca kaw ca kanam, incha allahu rabbi, yu garaaw a ngi ñëw.
Yadaaké TV na leen àndandoo abonné jee moo yor réew mi leen.
Ça va Ndeye? Ani madame?
Madame daa génnoon di.
Fa la dem?
Daa génn rek.
Waxal fu mu dem.
Déedéet, waxuma fu mu dem de.
Baax na, ok.
Waa ci lo tey moom damaa ñëw boo xamante ne spécial la, ndax nit ki bu la defalee lu baax danga ko war a sant gërëm ko, ndax yow sax duma leen lu baax kese nga yam ci man, yow dafa mel ni yaa ma jur, ndax li nga def ci man sama yaay bu doon dund loolu lay def ci man, ndax metti woon na torop, toll na ay guddi yoo xamante ne fogoon naan du mës a jeex. Maa ngi lay remercier nag bu baax a baax.
Hee, ndey bi Aminta li mu daj. Aminta de ku ma ne woon na fi toog ba heure bi du ma ko gëm. Wallaahi keroog ba ma naan ci la daal fexeel ma ba mu ñëw fii, ba mu ko indee ba may tuxu bàyyi mu dama koo yóbbaale ànd ak moom dem. Ba tey tànta ji xamul fu mu aw, ndax yées gi mu yées yow doomu jaamu ñu jox la ko nga toroxal ko mbugal koo mbugal a mbugal ba mel ne lu ma xamul. Loo suus dafa rek bon. Fi mu toll nii boo ko gisee doo ko xàmmee. Feebar bu metti bi mu amee woon nag yaakaar ma woon ne dina dundaat, waaye ma nga ne cocc toog di xoole.
Nga ne Aminta wér na.
Laay ba ne cocc peleng.
Waaw, di la delloo njukkal daal.
Ami, yow dangaa baax rek di wax ah, mais démb passé na, mais dangaa baax moo tax ngay fàttaliku démb. Yow gor nga te lu ma la defalul dama koo amul, parce que yow dama la jàppe comme sama rakk. Su ma amoon rakk tam li muy dund muy dund li ngay dund dama koy jàppale, kon du mënuma lu dul jàppale parce que danga nekkoon xale bu yaru nekk ci koñ bi. Kon tey boo demee ba am lii jëkkër ju baax nii am xaalis di la teral, danga ko war a jàpp parce que yow mérito nga ko. Li ngay wax naan dama baax nag, yow yaa gën a baax, yaa njëkk a baax parce que xale bu yaru nga, n'est-ce pas?
Ma nga ci sëyam di sëy def jongam. Billaay.
Man sax de xawaasaar looloo ma fi indi woon, ndax xam nga ne man sama benn bee boobu ba léegi mu ngi tëdd feebar. Amul lu ma dajul si moom, amul fu ne dugg naa fa, mënumaa fexe ba feebar bi wér.
Déedéet kay.
Sonn naa torop.
Dëgg la, mais yow xam nga dangay sama doomu nday, te li nekkoon démb ba tey rek moom laay indiwaat.
Dëgg la.
Ndax tey jii li nga def daal dafa rëy, dafa foor ci man, ndax su ma demee ba am tey jëkkër ju ma mën a yor àttan ma, lépp ci yow la jaar.
Mère Diouf bëgg fàllu mais dëkk Touba Looween mayu Yàlla la am, mool ma dimbale ci Aminta mi te muy ku laa biir. Laay daxay la boo ko fa yóbbu ba mel na ni wér na.
Mais loolu moomu nag boole ma ak moom ma yóbbu fa sama doom ji.
Yow loolu du problème. Boo ñëwee Touba wetu usine glace ba fa la dëkk.
Incha allah.
Doon ku Yàlla may te ku laa biir teg si.
Awa Sarr jërëjëf.
Yow bala ngaa dem ma jox la numéro nga dem fa.
Jërëjëf.
Yow loolu
maa ngi lay sant, maa ngi lay gërëm, ndax sama doom ji boobu ba léegi yaakaaroon naa ne du ma gis sax sëriñ bu ko faj. Jërëjëf.
Bañ a gis.
Sant naa la, gërëm naa la.
xam-xam daa Làqu.
Jërëjëf waaye.
Yow kay dinaa la ko jox, loolu du problème. Léegi sax dama doon génn nii waaye danaa mën naa toog ba ci kanam.
Dinaa la wax nag benn affaire, dinaa la fay ba wis la.
Non, bul wax loolu, kon day mel ni dama la doon lebal. Mais sama rakk nga.
Non, lépp la lu baax rek moo am solo.
Mais ana monsieur, mbaa mu ngi si jàmm?
Waaw, mu ngi si jàmm.
Yaa ngi koy toppatoo?
Waaw, maa ngi koy toppatoo nag.
Xam naa dinaa fa ñëw.
D'accord, incha allah.
Salaamaaleykum.
Salaam.
Wooy. Pa, ça va?
Ça va bien.
Ci noonu.
Alhamdulilah.
Wàcc nga?
Waaye wàcc na waaw.
Ça va.
Amit, fan nga demoon?
Waaw, man dama seeti woon ci la, papa.
Boo seeti ci la doo tàggoo. Kañ la ma mbindaan tegal añ? Ah, da ngay xëy rek génn dem soo tàggoo, moo xam foo jëm, man ma ñëw wàcc gisuma la, fekk ma ci kër gi.
Pa, xam nga ni loolu du sama habitude, mais su ma génnee yàgg, xamal ne mooy loolu tamit. Maa ngi jéggal bu baax ndax loolu du sama jikko. Ci la sama xarit la, am naa plein droit dem seeti ko, ndax ba muy metti moom rek laa gis, gisuma keneen ku dul ci lo. Bu fekkee ne li ma def daf la metti, maa ngi jéggalu.
Man bañu ma sax nga seeti ci loo, mais booy dem na nga tàggoo ba pare nga door a dem. Mais xëy génn ba sa kër noonu, jeg buy sëy ci kër waroo dundul mel noonu sax. Jamono léegi da ngay moytu ay àndandoo, parce que nit da lay signe ay bëñ nga teg ne bëgg na la, fekk bëggu la. Ñëpp a fausse, mootul yenn fréquentation yi. Ci la même bu nekkee sa xarit la, xamal heure yoo koy seeti quand même. Mais sa jëkkër wàcc fekk lu ci kër gi, loolu ban sens la am?
Loolu moom dëgg la, paa, mais ci la moom bokkut ak ñooñu, te def naa erreur, waruma génn te woowuma la téléphone la damay génn. Baal ma àq, dégg nga? Danga ma mere.
Non, c'est bon, c'est bon.
Papa, lan la?
Non, dara, dégg naa.
Waa doo reetaan sax.
Xam nga bëgguma laa mere, sama xarit nga. Des fois da ngay déconner quoi.
Maa ngi jéggalu.
Ok.
Sànq ba may woo ni nga doon wax moom, nan la demee noonu?
Non, mais c'est que dama am ngandi blème. Sama benn copine boo xam ne mën naa ne sax maa ko yar, ah. Booy bi dama ko yar ba mu màgg, jëkkër ji mu am sax maa ko may. Mais dafa ñëw fii di ma jaay dund plaignant, di ma dunduloo dund défaillant, te man yooyu dunduma ko. Tàngal sama xol bi. Moo tax mu woo la. Xam nga lu ma bëgg? Ñu tas sëyam bi.
Tas sëy?
Oui.
Tout sauf ça. Man moom loo ma dugal rek dama siy dugg, mais ba mu des bii moom. Xalaatal leneen lu dul tas sëy.
Comment? Mais awa, yow da nga yaakaar damay fo? Xoolal, man fowuma, ah, dundu défaillant la may dunduloo. Dama ci dem ak moom ba mu jeex. Tas sëyam boobu laa bëgg te duma ci arriéraat.
Xam nga yow sama xarit nga, loo ma wax rek damay bëgg ànd ak yow. Mais léegi nan lay demee?
Ok, loolu laa bëggoon.
Yow ñoo faar.
C'est facile. Xoolal, deal bi xam nga nu muy demee. Jëkkër ji chaque dimanche day nekk këram, nee na day noppali ko. Su tëddee di nelaw, femme bi moo yor téléphone bi. Xam nga lu ma bëgg? Jox la numéro gel bi, jox la numéro waa ji. Comme ça su ma demee foofu dimanche yendu ji fa. Su waa ji di nelaw rek, moom su jëlee téléphone jëkkër ji rek, yow dama lay def signe, message WhatsApp laa lay envoyé. Rek nga woote. Boo wootee moom mooy wuyu, bu nee allo rek ne ko allo mon amour. C'est facile.
Waaye loolu moom yomb na te incha allahu rabbi moom.
Oui.
Doo ci am dara.
Non, ma xam loolu.
Fii la ma toll, toll ma lu sori.
Amul problème.
Incha allah Yow daal jàppal ne sëy bi tas nañ ko.
Ok, loolu rek laa bëgg.
Baye Fall. Tey moom kontaan naa lool, macha allah.
Waaw, yow maa la gën a bég.
Lii moom warul di gëj quoi.
Dëgg la.
Yow moom sama waay nga, sama xarit nga. Ba sa soxla yëpp ñëw yenn sil ma ba heure bii nii. Loolu moom mbégte bu rëy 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 ci man, macha allah, wax dëgg Yàlla.
Diack, yow da ngaa baax rek.
Ndeysaan.
Xam nga man lii daf maa war. Ndax dañoo yàgg man ak yow.
Dëgg la.
Ndax man dama war a di jug di la seet si. Ndax mbokk ñaar kay dox.
Dëgg la.
Et puis tey tamit damaa kontaan wax dëgg Yàlla madame, ndax teraanga ji baax na loolu, bëri na.
Ay waay ji.
Dëgg Yàlla kontaan naa.
Yaa ko moom de.
Kontaan naa trop, macha allah. Ginaar yi neex na, café gi neex na.
Ndeysaan.
Et puis sax man ku mun a toggee nii pour man sax amatul fi mu toll nii.
Dëggal Fall.
Bàyyi tooñ.
Ah, macha allah, macha allah.
Yaa ko moom, yaa ko moom de.
Macha allah.
Yow moom fii moom loo fi am na yaay borom yow. Wax dëgg Yàlla, wallaay wallaay wallaay.
En tout cas damay dégg mag ñi naan jabaru jàmbur borom këram a ko war a tàgg.
Dëgg la.
Waaye nag xam naa ne naa si cof as lëf rek. Ndax soxna si soxna su jar a jàpp la, macha allah.
Ndeysaan.
Ndax gis naa mbaax si moom, gis naa teraanga, am na ouverture.
Waay.
Et puis bokk si soxna yi nga xam tamit da nga leen di takk ñu lay tàggaleeg say xarit ak say mbokk. Macha allah.
Dëgg la, dëgg la.
Kuy wër jigéen ju baax daal ba gis ko, jàppal.
Ndeysaan. Ah.
Macha allah, wax ma la baax gi sax waaye macha allah.
Alhamdulilah.
Doo nga mën a daal.
Ah waaw, mais tamit.
Kii borom benn loolu ci àdduna man la ko Yàlla sédd.
Ah, doy na waar.
Tamit Baye Fall, yow loo gërëm ci kii rek, maanaam am na loo bàyyi, ndaxte kii daf ma sutural, daf ma jàppale, maanaam macha Allah.
Dëgg la.
Dimbali na ma lool ba mu mettee, moom laa gis.
Ndeysaan.
Mu sutural ma lool nag, macha Allah.
Feeñ na, feeñ na.
Jàppale ma samay mbokk, jàppale ma samay xarit, jàppale ma samay am di jàmm, macha Allah. Loo wax ci moom rek, maanaam am na loo bàyyi.
Moom kay yéeme na.
Mun ma koo gërëm nag, dama koy ñaanal rek Yàlla defal ko jàmm, Yàlla sàmm ko ba mu am njaboot gu barkeel. Te incha Allah xam naa ne dina jur wàlliw.
Ndeysaan.
Ndax sonn na ko ci biir kër gi.
Ndeysaan.
Waaw, moom muñal na ma, macha Allah daal.
Ndeysaan.
Li gën naan zéro faute bala ma ko catu, Yàlla ko Yàlla defal cat.
Cat la, cat la.
Wala ndeysaan.
Waaw.
Moo ko moom de.
Chéri, xam nga kii moom lépp moom la.
Ndeysaan.
Ndax daf maa fekk ci lëndëm, indi ma ci leer.
Ndeysaan.
Boobu ba tey nag yàqu ci dara.
Dëgg la.
Bëgg na ma ba bëgg jeex. Fu ma taxaw sama baat ni poto. Mais nag dama koy sant di ko gërëm.
Ndeysaan.
Di ko ñaanal Yàlla. Waaw, yow tamit dama lay sant di la gërëm. Ndax xarit dafa jafe.
Wallaay ndeysaan.
Te man kii ku ko bëgg rek dama lay bëgg.
Ndeysaan.
Ndax dama koo bëgg. Loolu rek la.
Wallaay ndeysaan.
Àdduna amul solo, lépp teraanga la.
Ndeysaan, yow daal fi nga ko jàpp nii daal, boo ko bàyyi li mu wax rek, gëm naa ne di nga fi am wàll yow.
Amiin waay, amiin waay, amiin, da ngeen a baax rek.
Macha Allah.
Ok.
Grand. Soxna si moo taxoon si biir sax mënu ma la woon a wax li ma la bëggoon a wax.
D'accord.
Loolu moo tax. Mais franchement, boo gisee may wax si biir noonu di wiir yëpp, dama amoon benn projet grand bu nekk sama bopp bi. Projet bu ma soxal trop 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 trop. Parce que grand, xam nga ni man sama carrière ñaan laa gën a bañ. Sama carrière ñaan laa gën a bañ ci tàllal loxo, parce que pour man heure bu ma ko defee ñu yeb ma. Tey nag moo tax ma jubal si yow, bëggoon nga abal ma 850 000 francs ma financé sama projet, parce que poulailler laa bëgg a taxawal grand. Parce que Daouda bi woon démb ak tey doonatul benn. Dama bëgg a changer carrément te faw ma liggéey, gars yi xam ne am naa lu ma visé.
Daouda, dégg naa sa wax bu baax aussi, rafetlu naa ko bu baax tamit aussi. Mooy li ma wax si biir rek, changé nga. Danga ko wax, sama xol dafa sedd guy, parce que man ak Diack ay xarit benn bakkan lan. Kon moom bu amee si lu ko metti si yow daf may metti. Mais ba ginnaaw ba Yàlla dogal na loolu lépp changé nga ko, jël nga yoon ni da ngaa bëgg a jël yoon bu baax jaar ci laa, daf ñuy neex trop. Nii nga ma ko waxee nii, su ko Diack yégee aussi noonu la koy neexee. Li nga wax na du dara, 850 000 du dara, mën naa la koo jox sans sax ma lebal la ko. Mais dama bëgg lu gën a rafet, ndax Diack fu mu toll day wax say wax. Ma bëggoon nga dem ba këram toog ak moom, ndax yéen a bokk benn baay. Nga waxtaan ak moom nii nga waxee ak man, xamal ni ko da nga bëgg a changer, da nga bëgg a liggéey. Ci kàttanu Yàlla gëm naa ni 850 000 yooyu nga wax du doon problème moom pour mu jox la ko, ndax mu jox la ko dafa gën a rafet te dafa bokk ci li defar mu bokk. Te nga dem fa mu defar seen yi ñaar seen diggante ba mu ratax, man moo may gën a man ma yëkkati ci la ko jox. Loolu daal dama la ko doon ñaan nga dem waxtaan ci ak moom. Bu la ko bañalee del si waat ci man, bu soobee Yàlla lépp dina faju. Dégg nga, jërëjëf.
Grand, gis nga boo bëggee dégg dëgg rek, tey li may yëg ci man musuma koo yëg. Grand, xamal nga ma ni lu olof léebu lu nekk dëgg la, ndax gàcceeg biir nekk doom bàyyi koy faj. Grand, man damaa jàppoon ne bis bu ma ko waxee sama soxla mu yeb ma. Yaakaaroon naa ci àdduna man kenn warumaa dimbali, waaye nag bu soobee Yàlla dinaa dem ba ci moom wax ko sama soxla.
Amul solo, amul solo, incha Allah. Yegg ca rek, soobee Yàlla lépp dina baax incha Allah.
Merci grand.
Lii daal laa la dig, laa la yéene woon. Jàmm ak salaam. Te nga góorgóorlu nag. Bég naa si yow de, sama xol dafa sedd. Te tey ma ñëwati fekk fi sa doomu ndey. Ah, kii xarit la, nit la, ku baax a ngi nii. Loo ko jàppoon boo yeboo yokk ko. Te nga góorgóorlu. Jigéen bu ndaw buy sëy day gàtt tànk. Ah, muñal jëkkëram ngeen déggoo, lii daal laa bëgg.
Kontaan naa de.
Lépp yow la yaay, lépp yow la. Ndax tey ji yaa ma dugal ci sëy bi daal presque laay wax. Ndax tey bu ñëwoon nga bañ tamit neneen lay demee. Lépp yow la daal.
Waaw, duma bañ ndax yow sama doom nga, sama doom bopp nga, man maa la bëgg ci sama xol. Kontaan naa ci lool nag.
Mère, yow dangaa baax rek di wax. Aminta moom sama rakk ju baax la, kon lu ma def si moom rek dama ko amul.
Ah, yow de dangaa baax rek, macha Allah, bu baax la wax dëgg Yàlla.
Mon amour, ça va soxna si? Non, non, monsieur Diack laa soxla woon.
Waa téléphone Diack la kay.
Ok, amul benn problème. Maa yaakaar dangaa dof.
Ñu ne dañuy jaxase numéro rek.
Loolu la, loolu
di jaawale rek, dañoo tëxat.
Non mais Aminta, lan la?
Non, dara.
Ah, yow da ngaa wuy téléphone rek la watal sa kanam gi.
Non, du dara, du dara, damaa kontaan tey.
Ah, ok.
Ndax li ma gis tey dafa gëj daal.
Ouais, man maa ñëw dem mère.
Dem
Ah, yow ci la dootoo.
Ouais, Aïssa Cissé moo fa waroon ñëw, dafa am fi ñu war a ànd.
Ah, waa kay, jërëjëf waay, jërëjëf xale bu baax.
Ok, après nañ déggante. Yaay daal, man dama am lu ma xaw a jaaxal, lu perturbé sama bopp bi.
Waa jàmm.
Non, loolu sax mënul nekk xanaa.
Man maay sa yaay, bu ma nëbbu dara wax ma.
Xale bu jigéen bi dafa woote téléphone Jaag, allo bébé laa dégg, te juumul de, ndax nee na ma xanaa Jaag moomul téléphone bi.
Yow foogoon naa lu ne la. Allo bébé Dia, yow seytaane mën a aw fu ne. Jamono ji dafa toj de. Gis nga boo yeewul bañ tas sa sëy bii di nga taxawaalu ci. Te jëkkër yombul, rawatina ju baax ji. Ah, allo bébé, waaye bu ko ne woon sama néeg la fanaan sax jarulaa dalaa tax a tiital. Loolu nu mu lay tiitale di yóbbu sa fit nii nga changé sa kanam. Yeewul, jigéen du delli telli rek ne damm na. Dangay ànd ak dal, gëstu ba xam lan la, nu mu demee. Mën na nekk piège sa noon jaare fa, kenn dafa xam dara. Jigéen dangay yeewu, am seetlu, mu am dal nag ak dal. Bu fi nekkoon woon na ma ne ba tey attaqué nga ko histoire. Dangay dal, xam fi ngay teg sa tànk ba régler sa problème ci njekk ak teraanga te kenn du yëg. Nit yaay toj sa bopp jëna xam na nga ko koy tojee. Yaa ngi may dégg, wax naa li ma xam de. Teeli teel raaj raaj nag jëriñul dara. Kaas yu bëree toj teg. Man nag maa ngi ne awma toogaay.
Waaye da ngay dem.
Ii, damay dem, dinaa fi ñëwaat. Bàyyil xel li ma la wax nag, dinaa fi ñëwaat, dégg nga.
Allo, oui. Soxna, ça va? Yow yaa doon woote léegi ci téléphone Diack, n'est-ce pas? Ah. Waa ba tey man de ragaluma wujje, te bala doon neex nga sëy si suba suba suba, ndax kër gi yaatu na. Ma ragaluma ba Jaag am ñeenti jabar, dérangé wu ma ndax damaa fees sama place. Pour Jaag rek amul benn problème.
Fooguma woon na dinañ échoué ah.
Mais cette fois-ci moom échoué nañu. Est-ce que xam nga ni femme bi nee na bañul ba kat?
Amul jom moo tax mu naan bañul ba kat wujj. Mais xoolal, du tax ma bàyyi benn yoon, damay dem. Oui.
Mais léegi lu siy pexe?
Plan A échoué na. Du tax ma toog laa la wax, damay continuer.
Kon nañ dem plan B.
Ni plan B ni plan C, directement D laa jëm ak moom.
Man daal, man instant bi man moom yaa ngi may commencé jaaxal. Léegi yow lan mooy sa xalaat?
Mais yow da nga toog fii rek foog ne man damay kaf.
Ah, man daal instant bi man xam nga lan laa bëgg ngay def, nga may wax may def.
Xoolal, xam nga lu ma bëgg. Gindoo laa soxla.
Gindoo?
Gindoo.
Gindoo du ay caaxaan de. Est-ce que xam nga ni gindoo ay caaxaan yëkkatiwu ko?
Mais yow kon ay caaxaan ngay wax ni ba léegi. Man caaxaanatuma, si dëgg laa nekk. Cette fois-ci dafa war a dee, moo tax nga war maa wool gindoo, indil ma ko ba fii, ok?
Ok, amul problème. Mais xam nga nan ngay def, bàyyil ma dem kër ga woo ko.
Oui, loolu rek laa soxla.
Après ay 21 heures dinañ fi ñëw.
D'accord.
Ok, amul problème.
Ok.
Ok, maa ngi dem.
Waaye sant Yàlla, sant Yàlla baax a baax a baax a baax. Ani Fat si la.
Baa mu ngi si jàmm baax a baax. Waaye job yi ñu ci kawam gaan yaa bëgg a xam takkale rek di daw rek copain, di daw rek, billaay di daw rek. Waaye sant Yàlla, sant Yàlla baax a baax a baax a baax. Ok. Waaw. Comprendre naa, way. Am naa sama benn mère boo xam ne macha Allah, mère bu Yàlla may la. Mère Diouf bëgg Fall lañ koy wax. Kooku ay mbiram du taxawal. Kooku lu mu la waxal lu nekk rek ak lu mu la jëfal macha Allah, donc da nga ciy teg sa bët. Si, en fait waaw, madame a ngi sax, madame moom boole nag moom. Léegi da ngay xaar ma passe la ko comme ça moom mu jox la numéro téléphone am. Après nga déggante ak moom. Fexeel na fa demee nag ah, bu ko sàgganee. Ok, amul problème, amul problème incha Allah, benn problème. Xam passe madame. Wuyul xaali.
Allo chérie, ça va, ci loo nekk? Maa ngi ci jàmm. Ça va, alhamdulilah. Ani madame? Ah ok, d'accord. Ça va. Waa xaar ma jox la ko. Waa jëlal 77 418 93 73 73. Waa Tigo bi aussi mën naa la ko jox, 76 284 56 47. Waa noonu la. Ok chérie, nuyul ma madame lu bari ak xale yi. Ok, ciao.
Waaw fils, waaw yow ci kanam incha Allah nañ déggoo, dégg nga. Waaw, amul problème, amul problème incha Allah, benn problème. Merci boy.
Waa pa.
Yeah.
Mère bi, est-ce que yaa ngi koy woo?
Yee, mais boobu du ma gëj a déggante ak moom.
Mère bëgg Fall jàppale nañu de.
Kooku mën naa ne ginnaaw Yàlla, yonent bi ak sama ñaari waajur, non fi megg tey moom moo tax megg fi, ndax macha Allah daf maa jëlee ci lëndëm yóbbu ma ci leer. Kooku du ma sax toog bis te dégg nañu téléphone man ak moom.
Ah, loolu de laa bëgg, bëgguma benn yoon ñu fàtte ko ndax daf ñoo jàppale ci lu bari.
Gis naa loolu.
Ginnaaw Yàlla moo tax ma nekk nit nii.
Dëgg la.
Bëgg naa nga koy nemmeeku chaque jour.
Jeex na, yow koo ma boole dama koy jàpp.
Waaw,
rawatina mère ju bëgg Fall.
Déggal loolu.
Waxtaan bi may waxtaan ak yow dina wuteeg waxtaan bu mus a jaar, parce que li ñuy wax saa su nekk rek, nit dafa am fenn foo xamante ni ba fa toogee dafay baax ngay def autocritique, xoolal sa bopp bu baax a baax. Te xool naa ba gis ni carrément fi ma nekkoon du sama place. Ma toogoon nag am benn projet bu nekk ci sama bopp, ma xool xool xoolaat xam ni carrément war naa cee mën a waxtaan ak yow, parce que grand, gisuma benn yoon nga may xool bëtu ni man ak yow ay doom baay lañ nga am foo may yemale, déedéet. Gisuma benn yoon foo may xoolee bëtu ni yow warumaa ñëw tafu ci yow. Au contraire, sama xel moom moo ma sonaloon, may nager ci erreur, jàpp ni su ma nee nit defal ma mu yeb ma wala mu xeeb ma. Ba tey ma xoolee la bët boobu, te gàcceeg biir nekk doom baay moo koy faj, waaye gàcceeg penc doomu ndey koy faj.
Ah frère, tey moom sama xol sedd na lool macha Allah. Li nga def nii nekk na lu rëy ci man, ndaxte wax nga say biir wax, man jàpp ma ne doom baay, dama jàpp ñu bokk ndey ak baay. Kon lii nii tey du ma def lu dul ci kontaan trop, ndaxte yow xam nga ne man yow laa am ci àdduna, amul kenn ku ma des, yow laa am. Kon boo demee ba sa xel yedd la, nga wëlbateeku bëgg tegu ci yoon bu baax, kooku dama ciy kontaan lool waaw.
Mooy li ma wax samay biir wax, musuma gis foo ma wax dammalee xef daal. Ci loolu daal grand, wax ji yëpp lenn la. Sama projet mooy dama bëgg ibi poulailler, te wax dëgg fa Yàlla pour ma démarrer maa ngi soxla lu mu bon bon 850 000 francs. Léegi nag balaa maa dem fenn naa la ñëw wax la ko ba pare.
Non, loolu moom frère, li ma la wax rek, yow sama alal mooy sa alal, yow daanaka yow laay liggéeyal. Loolu moom bu ci am sikki sàkk, 850 000 nga soxla, naa la jox 1 million pour nga démarrer sa projet.
Loolu bu ko yàggal, bu ci toog di am, bul am benn tardement ci loolu. Demal ñëwal vite fait, ma jox la nga wax ma lan nga soxla, ma jox la nga dem dóori ko. 1 million naa ko tegal, bu doyul ma dool, incha Allah rabbi.
Grand, bettuma ci yow nag, franchement bettuma ci yow quoi, mais benn baat bu ndaw laa bëgg fàttaliwaat rek, muy li ma wax ci biir di wax ji, li ñuy wax naan gàcce biir nekk doomu bàyyi koy faj. Grand, prouvé nga ko te dëgg la. Je te remercie, grand. Te incha Allahu rabbi di nga xam ni je vais changer.
Tu es mon frère.
Merci, grand.
Kontaan naa kay.
Porte-toi bien.
Merci beaucoup.
Eh, mais madame bu ñëwee nuyul ma ko.
Mais doo xaar mu añ tamit.
Waaw, ma xam rek, man xam nga ni moom sama
Waaw, loolu baax na, mais vite fait rek, dégg nga ah.
Ok.
Naa la déglu, dégg nga.
D'accord.
Merci beaucoup, frère.
Ok, merci.
Jaajëf.
Mais ci loolu tey dama ñëwoon pour ñu waxtaan, ma lay jéggalu nag bu baax a baax li xewoon keroog sama kër. Maa ngi ciy jéggalu bu baax a baax a baax absence bi ma fa amoon. Maa ngi jéggalu bu baax a baax a baax ndax jour boobu nag li ma perturbé, c'est que dafa am benn femme bu woote sama téléphone jëkkër: "Allo chéri", xaw ma bébé, xaw ma mon amour daal, am na genre terme boobu noonu. Xam nga mu wax loolu rek, ci laa perturbé wu, moo tax xamatuma lu may def. Te tamit après damaa xalaat ne man sama jëkkër loolu du jikko, moom du doxaan, musuma yaakaar loolu daal.
Du doxaan?
Non, sama jëkkër du doxaan.
Loolu wër na la?
Bien sûr.
Góor ñi léegi jaratu ñoo wóolu. Yow su la jigéen woowee si portable, sa portable jëkkër ne la "Allo bébé", xamal ne waxul ak yow, sa jëkkër lay waxal. Donc yow nga osé toog fii naan ma doxaanul comme si comme ça. Mais yow looy def si sëy bi? Ami, yow xoolal ni nga mel, munoo tas sa sëy bi, sa jëkkër day doxaan, tas sa sëy bi nga ñëw toog fii.
Tout sauf ça.
Di nga am góor gu gën kii.
Ii, déedéet, déedéet, déedéet. Yow ko xanaa xamoo ne maa ngi moom ba àjjana, lu ma ci góobee naa ko gar.
Diggal yi muy wax affaire maam yi njëkk ña, damay sëy ba dee.
Non, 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 non.
Ñu nekk fi di doxaan sa kaw comme ça, loolu boo ko géré wu, man maa koy géré, ok?
Non.
Fekkee yow da nga ragal sa jëkkër, waxoo ko dara ba léegi wala wax nga ko?
Non, waxuma ko dara ba léegi. Mais tamit nit ki tamit ni mu mel rek war nga koo xam. Man sama jëkkër du genre boobu, même bu dee doxaan dinaa ko engagé.
Wala doo engagé dara, man maay ki koy topp.
Déedéet.
Géré ko.
Santuma la ko de.
Dama koy topp ah.
Non, non.
Santoo ma ko, mais man sa mag laa, dama koy topp xool lu muy dox.
Non, santuma la loolu.
Ok, baax na.
Ma bàyyi ma rek ma sëy sama sëy, ndax tamit bañ may muur waxuñu ma ma dégg teel rek ne damm na, il fallait ma sëy.
Yaa ngi may tooñ instant bi.
Non.
Mere naa la ah.
Non, bul wax loolu, maa ngi jéggalu waaye.
Góor ñi loo leen may, soo leen mayee benn dañuy jël lu ëpp.
Mais moom du genre boobu.
Waaw, ok, dox ci ba mu jeex. Yow sëyee sëy bi, sëyu maam yi njëkk ña, continuer ci.
Daouda, boobu ba léegi maa ngi lay wër, wër naa la fu nekk.
Maa ngi nii, jeex na tey.
Waxuma man maa ngi ni, man gis nga man tey kafuma, kaf kaf luwuma, fullaa ma tax a jug. Dama lay wax fulla dem sama yoon. Daouda, sama digganteeg yow laay wax, dama see sonn si xaar bi. Daouda, sama xarit ñëpp ñu ngi naan damaa ñàkk fayda, góor bu ñëw ma dàq ko ndax yow. Te yow gisuma nga def dara différence, defoo ko si dara. Man nag dama lay wax tey, boo munee nga def, boo munul nga ba keneen def.
Yow laay waxal, yow ban ñàkk fayda laa la woon ak lan moo tax ngay ngaf ngafi nii boobu ba léegi? Mais yow Awa Dia, yow lan la? Yow depuis boobu ba léegi ñu ngi nekk di jugo ko daanu. Man mi niveau bi ma nekkoon moo gënoon a bon fii ma nekk tey, mais doo sant Yàlla bu ma tollee fii. Xam nga lan laa lay wax, Awa? Instant bi dama jug pour liggéey, yaa ngi dégg, am ay projets yu nekk sama bopp, ma war koo réaliser lépp. Gis nga nag, sama grand sama nawle la, yëkkati xaalisam jox ma ko ba pare ma naan damay takk ay jabar. Bu boobaa laa dina ni man bëgguma dara. Xam nga lu ma bëgg? Li nga muñ moo ëpp li des. Lenn rek laa bëgg nag, nga toog xaar li may réaliser mu jekk, ñu àndandoo. Loolu boo ko mënee nga defal ma ko, su dee mënoo ko nag, dëgg Yàlla Awa, nga xool lu la gënal.
D'accord, muñ boobu li ma muñ dootuma ko muñati. Xam nga lan laa sonn si muñ bi. Kon loolu la, kon yow la rek.
Yoo xanaa dañ laa sol.
Dañ maa solee lan?
Awa, la patience est amère mais sa fruit est doux.
Mais Jindo, yow naka laa lay soxlawee wax la nga ñëw sama diwaan nga bañ?
Mais wax nga ko, yow yaa ma soxla, yaa may cenc ci xam fi ma ne.
Mais yow xanaa xamoo man la kan ba Eva la na la indi, yow ngay bañ bañ. Mais xoolal loolu yëpp cóolu, dama am benn deal boo xamante ne yow rek laa si wóolu, ok?
Nice.
Xam nga lan la? Sama benn boy boo xamante ne sans important, jarul ma lay tegal ah. Li ma bëgg mooy nga tas sëyam boobu mu nekk.
Numéro gel bi laa lay jox nga woote, man dama fay dem, dinaa fexe ba woo bi déplacé wu bàyyi fa téléphone am, ok? Boo wootee Ablaye Ndiaye bi dina wuyu, su wuyoo rek tegal ko lu la neex, ah, comme ça gel yaa xam loo koy tegal, ok? Léegi man su ma fay dem naa def signe Eva, dina la jox numéro call bi, ok? Mu def la signe yow ñu dem, ok?
Joxoo ma jël, xam nga lan nga ma jox?
Lu ma la jox?
Woote téléphone.
Ok, ba tey noo ko tuddee baax na.
Xam nga li tax ma wax la loolu? Lii dafa gën a ndaw ci li may jox.
Waaw, kon door ko mu daanu.
Amul benn problème, l'essentiel.
Loolu dara, xam nga li ma la wax.
Kon jeex na.
Ok.
Oui, entrez.
Non, mais Ami, fii nga toll.
Gis nga de, maa ngi defar, pare naa.
Mais yow yaa ngi may bëgg a tardé ah. Yow xam nga ni programme man lañ ko tuddee gars yi.
Waaw, xaaral ma sol le temps que ngay dem sa kër di kii.
Non, xam nga man sama solu yàggul, damay dem vite fait, defuma maquillage yi ngay def.
Waaw, pare naa, pare naa.
Dafa lu gaaw ñu dem.
Xaaral ma ranger sama maquillage yi, tàgguwaale ma si.
Ok. Mais Ami, yaa ngi bëgg a yéex ah.
J'arrive, maa ngi ñëw.
Léegi jeex na.
Waaw, pare naa, allez ñu dem.
Allo boy. Boy, maa ngi ci auberge bi di la xaar booba léegi gisuma la.
Comment? Ah sëñ bi, da ngaa juum, da ngaa juum. Sama téléphone jabar, da ngaa juum, waaw, da ngaa juum.
Waaye ban jaawale, xanaa du téléphone Aminta.
Pardon? Allo, allo, allo. Merde!
Sama copine bi ma la doon wax ak ni Aminta, Aminta kii Eva la tudd.
Aminta, ça va?
Ça va bien, Eva.
Yaa ngi si jàmm?
Ça va, sant Yàlla bu baax.
Nii nga def?
Waaw, gis nga de.
Xamal ni def nga ah.
Ah, merci.
Def bu baax.
Baba chérie, gel bi nga doon wax day ñëw maquillage bi ñëwagul ba léegi.
Kan booy yumba. Waaw, dafa am ñaari doom moo tax. Mais xoolal sama téléphone baa ngi sonné. Yow yumba dafa soof de moom.
Soxna si, ana sëñ bi?
Mu ngi fa.
Mi ngi si jàmm.
Waaw, alhamdulilah.
Noonu la bàyyi yaa ngi koy toppatoo.
Waaw, maa ngi koy toppatoo bu baax a baax.
Ah, noonu la daal.
Gis nga de.
Allo, Cilo. Passe ma, passe ma, passe ma Aminta. Ah? Lan mooy tàggal ko ni bu yàgg?
Tànn weer bi dama guddee nañu.
Waaw, dafa xaw a guddee nag. Xam nga rek borom jëkkër tam dafa moomoon lii daal.
Waaye loolu
Waaw, loolu la.
Non, mais man ñii dañ maa jaaxal quoi.
Lan la?
Xoolal booy, xoolal tànn biir bi ndeke amuñ sax autorisation gars yi. Police ramassé na la ñoom ñëpp. Mais Aminata, je suis désolée ah.
Non, grave.
Non, yaakaar naa sa soirée.
Non, amul benn problème.
Pardon de.
Non, grave. Bàyyi ma jóg dem bala moo.
Mais doo xaar caayin bi.
Non, merci beaucoup, bàyyi ma dem.
Aminata, ñu ngi jéggalu de.
Non, grave. Ñoo ko bokk. À la prochaine.
Non, bàyyi ma gunge la.
Eva, merci beaucoup.
Ok.
À la prochaine.
Inch'Allah. Ok, merci beaucoup.
Ok, merci.
Fils, xaaral ma poussé ko.
Ok.
Ah, attends, attends, attends.
D'abord. Ok, waaw.
Man kontaan naa. Xoolal ba nga ma defee signe rek laa woo Gindo.
Non mais dama kontaan, Gindo ponkal la.
Gindo di ndaana. Kooku xam nga ne du coow.
C'est bien.
Yow kontaan.
Xoolal tey loo bëgg ñu def ko ah.
Yow déggoo lu ma la wax instant bi defal lu la neex.
Dañoo war a dem soirée.
Kon loolu nga yëg. Maa ngi tax ko jub ba.
Oui.
Yow laa doon xaar sànq ba léegi.
Déedéet kay.
Sànq ba léegi tonton mi ngi fii di wax.
Tonton?
Waaw, yuuxu na yuuxu na yuuxu na bay bëgg a dee.
Lu muy wax?
Ah, xaw ma de, génn na.
Ah, bu baax.
Aminata, foo ko demoon?
Waaw, fii laa demoon.
Ah, yow léegi da ngay farantu léegi yow nekk fii laa toog benn xale bu ko romb sa téléphone nekk sa far la.
Lan?
Da ngay farantu léegi yow.
Farantu?
Da ngay farantu laa la wax.
Man mi?
Tey ngay mujjee farantu nag yow li ma la ji yëpp ci teranga ak ci ngor. Di nga génn nekk bi yow tey. Man nga jëm a trahir. Eh, ubbi buntu bi. Ubbi buntu bi Aminata. Ubbi buntu bi. Yow nag tey munoo wax tey ba duma la rey tey. Li ma la jiyee ci ngor jëlee ko ci teranga amul lu ma la defarul. Nga dem nga xëy di ma jëndee góor. Ah léegi loolu moo des ak man. Di nga ubbi buntu bi tey, ubbi buntu bi Aminata. Billahi tey di nga xam ne tey yow. Ubbi buntu bi. Ubbi buntu bi Aminata.
Mais Daouda. Gindo. Temps jafe nga de gain. Baay man dama lay woo téléphone du ma la jot te business fi mu toll nii dafa bari ci man. Baay fu ne laay dugg fu ne laay génn yaa ma gën a xam. Ma bëggoon ñu ànd rey ko mais yow dama lay woo ba sonn te nu mu demee nii gain.
Booy gis nga business yooyu ngay wax rayal ko sa bopp quoi. Xam nga leen bàyyi nga maa jot.
Ndax loolu?
Booy gindoo milieu bii nii nii nekkatuma ci sax. Tey dinaa la proposer benn affaire du bokk ak nag proposition yi doon am de déedéet. Lii nga ma tegal nii damaa bëgg nga bàyyi loolu teg ko fële de côté. Booy gindoo fekk si ma si milieu bi ma nekk. Booy temps yi si élévation bu ngande laa nekk. Sama poulailler laa yor di gérer. Xam nga lu ma bëgg? Ñëwul ñu ànd job. Kaay teg ma loxo booy.
Dégg naa la booy poulailler nga ma wax de.
Waaw.
Maanaam di yar ay ginaar. Daouda man du ma dugal 100 ginaar ba weer bi dee nga des ay 25 ginaar di ko jaay di perte. Man joobeewu ma noonu. Li nga xaalis business moo koy lijjanti te man lii ma nekk ci laay joob.
Way.
Booy tout début est difficile. Dana neexi nag. Li ma lay wax nii mënoo ko xam léegi. Bàyyil job bi te ñoo fekk ma ci li ma nekk booy moo gën.
Naa la bàyyi ginaar xam naa bu màggee sax di nga ma ci may benn.
Allo.
Allo Daouda. Ay Daouda ñëwal dinañ ma rey tey boo ñëwul boo ko dina ma rey.
Waaw wuy ma defal ndànk defal ndànk. Da ngay jël sa temps nga wax ak man correctement lan ma xew. Non attends Aminata wuy ma bàyyi sa jooy yi déglu ma. Wuy ma waaw léegi man maa ngi ñëw kër ga maa ngi ñëw.
Ba Daouda ñëwal gaaw.
Booy Gindo.
Waaw.
Xam naa ne dinañ yeggali quoi mais ins bi il faut nga déposer ma gàlle quoi.
Ah mbaa jàmm la.
Non xam nga rek grand bi moo ko soxna si ñoo am plaignant après naa la expliquer si yoon bi nañ dem.
Am problème.
Jàpp ci rek nga déposer ma booy. Mais grand lan moo xew?
Daouda Aminata bett na ma trop. Ku ma bett la nag.
Lan la grand?
Ndeke juróom yi nekk ma yëpp daam far ci àll bi di ma ko nëbb.
Non comment?
Aminata day farantu.
Non bàyyi la wax nii.
Xam nga fii laa toog mu tàggu ma ne day dem benn programme. Ah ma toog toog di ko baaxu mu dem.
Toog benn instant rek benn faram woo ma nekk daa waroon daje copain bi ci auberge bi.
Non grand, attends. Grand, yow xam nga ni loolu du Aminta. Bul sax nager ci erreur.
Waaye yow daal man duma xale te dama dof. Li ma la xam naa ko bu baax a baax.
Ana Aminta?
Buy génn ma xeer mu ngi ci biir du génn.
Non, doo ko rey.
Buy génn.
Da nga mer. Aminta, Aminta, kaa yow. Eh, déglu ma, bàyyi sa jooy yi, bàyyi sa jooy yi. Grand, bul nager ci erreur quoi. Yow Aminta, kii li mu wax nu mu la mën a dale?
Lan la noonu? Damaa xam lu xew.
Xamoo lu xew nga met nga nekk ci état bii nii nii. Mais grand, yow xam nga sa jabar bu baax.
Daouda, fii la ma tàggu moo ci lo ne dañuy dem benn programme, ma ba ko mu dem, ma woo ci lo téléphone, mu ne ma ñoom tàkkali ko nañ bu yàgg ñoom ñaar, ndeke daa daje faram ci auberge bi.
Man.
Faram moom woo si téléphone am.
Non, attends, attends, attends. Yow Aminta, yow fi la grand bi teg, yow sañ nga loolu?
Man Daouda, xam nga ne man loolu sama jikko, xaw ma loolu.
Nga baal ma, dégg naa wax ji yëpp. Kon problème bi fi am yëpp man la.
Mais Guindo, loolu nu mu nekkee yow?
Kan yow?
Man la, waaw.
Lan la mën a nekkee yow?
Ndax ci lo mi ngeen wax dama koo xam.
Ci lo?
Ci lo, waaw, damay liggéey ak moom. Ci lo moo ma jox sa numéro, teg loo ma dil ne naa woo sa jëkkër, wax ko ni yow sama.
Non, non, waxoo dëgg. Ci lo loolu du jikkoy ci lo.
Mais Guindo.
Non, da nga juum, loolu du jikkoy ci lo.
Non Guindo, loolu du yow waaye.
Non, man la.
Frère, comprendre ma quoi. Nan la nekkee yow? Expliquer exactement nan la nekkee yow quoi, ma xam, parce que man instant dama con quoi, man dama dof instant bi.
Damay liggéey ak ci la. Ci lo moo ma jox numéro femme bi.
Man.
Dinaa ko woo, teg ak moom dil ni ko sama gel la.
Non.
Ci lo mooy jaam, mooy traître. Ci lo moo bëgg a tas sama sëy.
Mais grand, grand.
Ci lo laa jëm.
Eh, taxawal.
Xoolal.
Déglu ma fi yow.
Xoolal, bàyyi leen ma rek.
Déglu ma ba pare. Grand, mooy li ma la wax sànq, bul nager si erreur. Gis nga sa jabar ku baax laa nga. Kii sama xarit la, man ak moom mu bokkoon fi ñu nekk ci milieu bi. Amaana génn naa tey bàyyi ko si grâce à toi nag. Mais Guindo, li ma la doon wax rek.
Explication bi yëpp jaru ko fi. Man ci lo.
Taxawal yow.
Bàyyi ma waay Daouda.
Dalal.
Daouda, bu ma tooñ, bàyyi ma.
Déglu ma. Milieu bi booy amul mucc. Nee naa la job bi du job bu baax. Tey gis nga fi nga dugg sama biir kër, ëllëg ci leneen ngay dugg.
Mais job boo gis am na erreur, li erreur la rek.
Yow na nga dal. Grand, sa jabar waxal ak moom.
Kenn mënu maa tere dem ci lo.
Taxawal.
Waaw, bàyyi ma rek, xoolal, bàyyi ma rek.
Wuy ma, du ma la bàyyi ngeen dem yu kese. Taxawal ñu ànd liggéeyante problème bi. Xaar ma ñëw.
Mais grand, sois prudent.
Ok, pas de souci, ñoo dem.
Grand, na nga xam ni ngay def de.
Bravo. Jaruma xool. Yaa sa xarit bu bon bi ngeen toog. Da ngeen foog ne ma mën ngeen a tas sama sëy. Tuuti ngeen ci. Yéen sëyoo leen, bàyyiwu leen nit sëy. Man damay sëy.
Mais Ami.
Lan la yow noppil. Li lañ naan xarit. Ki la gën a jege moo la gën a mën a yàqal. Bett nga ma. Bett nga ma torop. Man xaw ma woon ne nii nga may def ci àdduna. Mais nag àddunaa ngi noonu. Yow xoolal, doo toogloo kenn. Damaa bëgg nga noppi. Damaa bëgg nga ne pat, man maay wax tey, man maa moome. Sëñ bi ngeen ma bëgg a jaxaseel. Mënoo leen ko.
Yow xam nga ne li ngay wax ñun bagaju la. Lijjantiwuñu la sax.
Yow de, yow dara bagaju la. Damaa bëgg nga noppi.
Damaa jël
borom nday ju liggéey ku ko yéene fande. Dibi lay reere.
Yow mii sori nga koy reere. May ñu jàmm.
Ñàkk jom ba bëgg a dee. Imbécile.
Ñàkk jom ni yow lay mel. Imbécile ni yow lay mel.
Yaa ngi saaga.
Eh, noppil yow. Wax.
C'est bon, c'est bon. Yow moom bett nga ma trop. Mosuma woon xalaat ci àdduna ni bis dina jot nga taxaw ni nga taxaw kii tey. Kii nga xam ne amul lu la defal ci àdduna. Day xañ boppam sax di la jox. Du lekk bàyyi la.
Du solu bàyyi la di daj lu nekk ndax yow.
Mais pardon, moo Moo ko njëkkoon def.
Mais may ma wax. Déglu ma expliqué la. Yow amoo lenn loo ma wax yow. Naa la xamal leen nag sa li nga doon liggéeyante pour sama diggante kii tas, bu la neexee nga gas ba mu xóot nga daal di suul. Xamal ne man ak kii pik ak pel lay doon.
Yéen a xam.
Lu ñu boole tàkk luñ mën ak moom. Pexe noonu nag gëm naa nag tey pexe noonu am na, ndax la gën a jege rek mooy sonoon. Lii laa doon wax, nit da lay siñ ba ñu weex nga teg ne bëgg na la, fekk bëggu la. Li la delloo ginnaaw gis la bëgg. Mais ginnaaw tey moom ci àdduna dara dootuñu jaxase man ak yow, dara dootuñu boole man ak yow. Yow laay jégalu baax a baax a baax, di la jégalu ci ni ma la taxawoo tey.
Ah, amoo leen loo may jégalu, man maay jéggalu woon encore une fois, ndax ba nga ma teree ñu bon ñi, damaa ànd ak ñoom wuti leen jëkkër moo gën ci yéen. Gis nga man ak kii pikk ak peel kenn mënu ci dara. Traître dëgg nga, imbécile dëgg nga, yàgg sa xarit bi.
Imbécile mooy xam imbécile, yow yaa imbécile première catégorie.
Foofu rek lañu
Yow yabaate nga waay, du ma noppi fenn. Dañoo yabaate. Lan la loo leen di jël ne jadd suñu kanam mel ni ñu dugg cinéma lu xale ngeen waaye. Ci naa leen. Te ñi ñoom ñàkk jom te ñàkk fayda. Yow it ma tey.
Merde.
Suñu mbokk internet yi, yéen yi nga xamante ne yéen a saafoo di suivre Yadaaké TV, di seetaan seen série Kawtef, maa ngi leen di wax ni mu ngi daw lundi ak jeudi, bu ko kenn tardé. Da leen dugal commentaire yi, na commentaire yi di tëmb, ndax commentaire yi ci la ñuy mën a xam suñuy défaut ak suñuy qualité, lu ñu war a yokk ngeen ñu koy wax, lu baaxul ngeen wax ñu, ñu mën a xam. Dégg nga, da leen commenter, di aimer, di partager, te ngeen di abonné. Waaw, bu ngeen abonné Yadaaké TV international doo leen ko rëccu de. Abonné leen, liker, aimer, partager.